Moo ko bind ci loxol boppam, waaye nag taalif Sëriñ Tuubaa la. Téere ba mu nga tudd Nihmatu Rabbil Alamin fi amdaa'i sayyidil mursalina, bokkut ak Nihmatu Rabbil Alamin yi gone yor nag, booba moom bokkuñu. Sëriñ bi wax na ca téere ba muy ba mu yëkkee ci laay ji, mu di ca leeral njëriñu alxuraan ak sababu nusool ak alxuraan ni mu doon wàccee, lu ko tax ñu koy dogganteeg bi ca wax yooyu daal. Mu ni moo ko bind ci loxol boppam, waaye nag taalif Sëriñ Tuubaa la. Téere ba mu nga tudd Nihmatu Rabbil Alamin fi amdaa'i sayyidil mursalina, bokkut ak Nihmatu Rabbil Alamin yi gone yor nag, booba moom bokkuñu. Sëriñ bi wax na ca téere ba muy ba mu yëkkee ci laay ji, mu di ca leeral njëriñu alxuraan ak sababu nusool ak alxuraan ni mu doon wàccee, lu ko tax ñu koy dogganteeg bi ca wax yooyu daal. Mu ni ko tax ñu koy dogganteeg bi ca wax yooyu daal. Mu ni bi mu yëkkee ci laay ji, mu ni mu laabiri ci taalibe bi, ndax xam na ne léeg-léeg ñu gërëm ginnaaw ñoom nit rek lañu. Mu ni boo amee lu la jaaxal nga bind laay ji. Sëriñ bi na mu waxe laay waxe, dañu nga bind wallaahu min waraa'ihim muhiitun bal huwa qur'aanun majiidun fii lawhin mahfuuz ci morso tilimul. Nee na ba noppi nga wedd laay ji 100 yoon ci sa kurus, ba noppi fase ko morso ba ci sa kurus, ba noppi fase ko morso ba geganoo ko, Yàlla woon la foo ca jaar ba génn ca. Bu gënee moon la, bu gën moon la, loolu dimbalee naa leen ko. Waaw, sëriñ bi leen ko dimbalee sax, du man, ndax man ko wax. Mu ni kon wallaahu min waraa'ihim muhiitun bal huwa qur'aanun majiidun fii lawhin mahfuuz. Sëriñ bi ni nga wax ko benn yoon. Nee na nga wax nag in kullu nafsin lammaa alayhaa haafizun. Loolu boo demee ci mahfuuzaatul qur'aan yi, am na ay laay yu ñuy dajale, nga xëy ni fu Yàlla tudd hifsu ma nga ca la dale ci kursi yu ba mu jeex ba yëg ci laay jooju. Sëriñ bi ni fekkees na ab gàtt ci àll ba, till yi xuun yu xiif wër ko. Till xuun bu ngeen ko xamul mooy ponkali till yu ñuul yooyu, bokkut ak boy. Boy mooy till gu ndaw bi, xuun nag mooy ponkal mu mag mi nga xëy bu mu jàpp ba ñu ko seetee ñu fekk ñu takkal ko wallaahu min waraa'ihim muhiitun bal huwa qur'aanun majiidun fii lawhin mahfuuz. Waaw, kon nag sëriñ bi ki ko takk ak ki ko jàng ñoo ci, mais boo ko jàngee noonee ñu takk yoon gémmiñ till ba mënuñoo ŋa di yuut gàtt ba ngir xemmem ko te mënuñoo ŋa ba màtt ko. Nee na noonu lañ lay aare, lépp luy ay daal da lay yuut waaye du la laal mukk. Sëriñ bi kon sëriñ bi li mu defal kenn xam ko. Mu ni nga yëg ci nag ci boo jógee ci loolu, maanaam in kullu nafsin lammaa alayhaa haafizun, ay aay yu bari lañu, yu bari yu tudd la. Mu ni in kullu nafsin, amul benn bakkan, lammaa alayhaa, ndareeg nekk na ca kawam ga, ndareeg nekk na ca kawam ga, haafizun aji wattu. Sëriñ bi ni amul jenn jëmm judul bu xëyee dañu ko boole 300 malaayika ak 60 ak yeneen 10 malaayika. Pour leeral loolu dafa xëj, waaye mu wan lañ daal foo mën di jëm Yàlla xam na loo def, Yàlla xam. Mu ni nag sëriñ bi bind ci yenn téere ni alhamdulillahi rabbil alamin, assalaamu rabbil alamin, assalaamu aleykum ayyuhal malakaani alkarimaani alhaafisaani alkaatibaani, uktuba anni bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mu ni boo ko waxee ñetti yoon, malaayika yi sañu laa bindal bàkkaar, mais foo dugg it ñoom sañu ñu ko bind. Sëriñ bi bind na loolu ci yenn téere, mu ngi ci bande bi, ñu dafay topp ko. Waaw. Sëriñ bi jàll teg ci damaa bëgg gaa yi amuñu magnétophone am ko, bu ko defee ba ngeen di kott bamba yi rek, bande yi rek, bañ leen ko jox, bu ko defee dañuy wuti magnétophone. Waaw, inna anzalna, waaw, inna anzalnaahu la ci sëriñ bi teg, inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahri, tanazzalu almalaikatu warruhu fiha bi isni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajri. Sëriñ bi ni nga wax ko nag ñetti yoon, maa takraari salaamin isrona, muy ihda wa isrona mara, 21 lay doon. Xam nga foofu defe naa leeral ko sax du fi xej, ndax sëriñ bi dafa wax ci yenn téeréem bi muy wax ci sirru siin, mu ni sirru siin day kun fa yakun ji ma Yàlla rafaate bi ma ko dàqee foofu laa ko fekk, mu ne bu mu ci salaamu qawlan min rabbir rahim. Ci yenn téere yi bari nam nag la ko wax. Xam naa leeral ko lépp du fi xej, saay naa ci musle tuuti rek. Moo waaw, maanaam sëriñ bi ni maanaam li ila inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahrin, tanazzalu malaikatu war ruuhu fiha bi isni rabbihim min kulli amrin. Nga wax nag salaamun hiya hatta matla'i, nga wax nag salaamun hiya hatta matla'il fajri, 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 salaamun hiya hatta matla'il fajri. Muy benn. Nga jàngaat saar bi ci def ko noonu, jàngaat saar bi ci def ko noonu, nee mooy ñett di 21. Waaw, waaw. Nee na ndekete ñett yi ba day dellu na ca la mu waxat. Nee na sirru nuuraani Ahalin ahli loolin alhi loolin muy sirru boobu nekk ci biir xadri nga xëy malaayika yu bari ci la ñuy wàcce. Loolu ñuy waxee rawaan ñoom gaa yi bay jom ñu di ko toppatoo. Maanaam ndekete booba mbóot ma ci sëriñ si wut ci yow dugg na ci yow. Nga bu ñu amul am nga ña cay nekk ëllëg fekk woo Yàlla dina la ca fàggul. Ne moo tax ma defal leen saar bi ñetti yoon. Nee na nag salaamun hiya hattaa matla'il fajri ji mu def juróom-ñaari yoon ci ñett muy 21. Ñett fu mu am juróom-ñaar 21 la ak benn. Li ñaar 7 fois 3 21. Juróom-ñaari bis yi moo dugg. Ñett yi démb ak tey ak suba la. Fukki yeeg benn uruful basmala la, bismillaahi rahmaani rahiim 20 araf la ak benn. Maanaam araf yi kii yoon faatihatul kitaab 20 araf la ak benn. Maanaam sëriñ bi dafa wax ni 100 araf la ak 29. Del ci ni 100 araf la ak 25. Del ci ni déedéet 10 araf la ak ñeent. Del ci ni déedéet 10 araf la ak benn. Ba yàgg mu ni déedéet 20 araf la ak benn. Noonu mu ko waxee nag ci téere baatin yi mu ni loolu daal. Noonu mu ko waxee nag ci téere baatin yi mu ni loolu daal lu ci mën di am daal 20 ba ak benn tënkal nañ la ko foofu. Muy arsatam ak sawinool xabirata saq yu maanaam loola mu tënk foofa 20 salaamun qawlan min rabbin rahiim yooyu benn moo la jàppal mbóotum Faatiha dugg, mbóotum Alxuraan dugg ci yow. Waaw, nga am barke ku jàng Alxuraan ba noppi toog te yow ñetti salaamun juróom-ñaar fukki yi maanaam ñetti inaan sa naaw rek moo la ko jox. Juróom-ñaari yoon ci beneen téere waxtu suba dina la jiñal ayu bis boobu. Nee na boo xëyee jàng juróom-ñaari inaan sa naaw tifli ci sa loxo dóor ci sa jë bu ngoonee nga def ko, nee na ayu lu ñu bind mucc nga ci. Loolu doonte ku ñu ne kaay ñu jiital la gendarme Yàlla jiital jëmale ca kaso ba nga def ko it, nee ko ma nga ragal tiit ba yàq ko de, waaye boo ko defee boo yegg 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 ñëw lay doon. Da nga naan boo yeboon ni soxna si taal maañ ma dem te ñëw. Bu dee leneen bu dee da ngay voyage yëpp xamal taal dooy ko téléphoné fa nga jëm nee na sëñ bi di nga yegg ak jàmm ci barke bi naan sa waaw. Dina xam inaan sa naaw nga di ko jàng juróom-ñaari yoon boo xëyee tifli ci sa loxo door ni ci sa jë. Te sëñ bi wax na ci téere ba ni fu ko def fuy jinne mënu laa ki wax na ci téere ba ni fu ko def fuy jinne mënu laa kenn saytaane mën laa yàqal. Te nee boo ci saxee bokk saalihina. Te nee na wali yu ëpp doole saalihina garaat, waaye saalihina gën a wóor wali lu mu nekk. Dégg ngeen wax jee? Waaw, ndax wali mën naa yàqule te saalihina du yàqu. Moo tax ne lépp ci murid yi saalihina laa leen def. Moo tax ne lépp ci murid yi saalihina laa leen def. Mu leen di wali ndax kon mën nañoo tàng rek def musiba, moo tax mu def leen di saalihina rek boo leen tooñee ñu jégal. Waaw, mu ni kon inaan sa naaw boobu sëriñ bi nee na ku koy baree jàng sax Yàlla dina la wattu, Yàlla dina la musal, te it Yàlla dina la somfal ci wërsëg foo ko foogewul woon. Loolu xam naa dina ci wërsëg foo ko foogewul woon. Loolu xam naa dina tax gaa yi laal ko moom. Mu ni boo ko jàngee benn yoon ne kuy def foo jullee tisbaar ba noppi jàng ko benn yoon dina la fàggul moos yonent bi dina mas a teew ci say nelaw. Ñooy bëgg fëkk ni maa ngi fi ne man raxaani fa saw fa yaraani. Dégg ngeen wax bi? Ma ne ko man foo jullee tisbaar jàng benn inaan sa naaw Sëriñ Tuubaa ne boo ci saxee yonent dina la mën a di koo jàng. Sëriñ bi mu waxaat ci inaan sa naaw bi, mu waxaat ci beneen téere ni nee na moom ku ko mënta jàngit boo ko bindee naan ko nee na dina la jëriñ loolu, te nee na dina tax doo gumba mukk. Ne ku bindee naan sa naaw benn yoon naan ko doo gumba ci sa dund. Nee na sax it nee na raaj yaram it nee na doo doon koo xam ne kii loo yem mu yem ci loo am mu yem ci hôpital. Sëriñ bi ko wax na ko ci téere, maanaam ko bind benn yoon naan ko nee na di nga wér, doo def loo am mu yem ci hôpital, te it daa wàññi ko bët la daal, doo dem ba yàgg nga gumba daal wala nga kii. Waaw, loolu ma mu ne kon nag waaw fan foofu laa yem daal maa ngi jàll. Mu ni waaw fan foofu laa yem daal maa ngi jàll. Mu ni nga jàll nag li ilaafi Quraysin ilaafihim rihlata sitaa'i wa sayf falyabudu rabba haadha al-bayt alladi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin. Waaw, nga jàngati saar woowu ñetti yoon, benn bu ci nekk nag wa amanahum min bu ci nekk nag wa amanahum min xawfin nga baamu ko juróom-ñaari yoon. Xam nga ñetti juróom-ñaari jox la 21, ba tey mu demee na ma waxan fële. Boo ko defee mu nekk al amaana min kulli maxuufin da lay dikkal, da ngay wóolu ci lépp lu ñuy ragal. Nee na da lay musal ci lépp lu ñuy ragal. Ba yegg na ci ku ko def sax tooke sax mën laa ba yegg na ci ku ko def sax tooke sax mën laa jàpp. Sëriñ bi nee na fasen mën laa jàpp, li ñuy wax poisson mën laa jàpp. Mu ne Quraysh moomu boo ko jàngee ci ñam mu ñu ragal ni dañ ci def tooke wala lu bon da cee ne, nee na booy boo dal di lekk, nee na dara nekku ci. Nee na Quraysh dindi na ko. Lii ilaa fi Quraysh nee na ndab lu sukk jàng ko mu yegg door a tàmbali, nee na luy looy mënatu jàng doonte posen xanaa fekk leen ndab lu ñu ko deful mu Quraysh àndul, waaye nee na Quraysh moom du jiitu ci ndab mu deeti lore. Loolu sëriñ bi moo ko wax. Sëriñ bi ni ba tey ku am yitte yoo xam yu la jaaxal la nga di ko baree jàng, Yàlla dindi yitte yooyu. Koo xam ni kii saytaan da ko jekk di ko jax-jaxal nga xëy saa bu jullee di juum nga xëy xel mi day demit, nee bu baree jàng li ilaa fi Quraysh loolu dina denc ci moom. Sëriñ bi ne lii tam ba tey koo xam ni kii da ngaa am lu réer nga toog ci barab ak xol bu dëggu jàng ko juróom-ñaari yoon ne Yàlla dina delloo si loolu.
Bu fekkul mu faatu ne dina del si sa yoon. Waaw, mu ni beneen ku koy def julli farata goo julli jàng ko ca nga bokk ca kàngam yi. Kàngam xam ngeen ko xanaa? Kàngam mooy kuyul diine koo xam ni duñu kàngam mooy kuyul diine koo xam ni duñu wóor ni ci ñu baax ñi la bokk. Nee na kuy def julli farata goo julli dugal ca lii la ko ne di nga bokk ci kuy diine. Loolu sëriñ bi wax na ko.
Boo jullee ba noppi wala nga di ko
Déedéet, boo mënee julli boo julli mu ànd ca, maanaam daa fexe ba baaxal ko ci benn raak mbaa boo ko mënul itam daal nay bari am. Gis nga waa Mbàkke seet boo ko seetloo ci ñoom indaan sallahu li ilaafi la ñuy bëree julli. Waaw, boo mënee bis bu nekk daal, boo mënul bis bu nekk itam, boo mënul julli bu nekk itam, fexeel ba bis bu ne daal juróomi julli na nga fexe ba inaan sallahu dugg ci ak li ilaafi donte genn julli la. Boo ko saxoo daal inaan sallahu dina la def ngay waaju baax bi amul leer, te dina la lii la ko dina la def ngay kàngam, di nga doon kuyul dina lu yàqu la ñu dimbali gaay. Mu ni nga baamu ko wa amanu min xawfin juróom-ñaari yoon. Mu tekki nag wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraaxaman kasiiran wa saatan. Mu allazina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa husnu maabin. Yaa ibadiya allazina amanu inna ardi waasi'atun fa iyyaaya fa'buduni. Rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al lii min ladunka sultaanan haadha albalada aaminan wajnubnii wa baniya an na'buda al-asnaama rabbi innahunna adlalna kasiiran mina nnaasi faman tabi'anii fa innahu minni wa man asaanii fa innaka gafuurun rahiim. Wax ju rafet la, wax ju doy waar la. Loolu nag moo indi xéwal ci dëkk bi la sëñ bi wax, mais loolu mu ci roof nag moo tax Tuubaa xéwal du jóg mukk. Loolu nag boo bëggee xéwal sax sa kër nag kër jumaan jooju ñoo koy def. Loolu nag boo bëggee xéwal sax sa kër nag kër jumaan jooju ñoo koy def. Waaw. Yéena wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraaxaman kasiiran wa saatan. Loolu la wax rek dal li seen muy ndax loolu la ci yittewoo. Wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraaxaman kasiiran wa saatan wa man yuxruj min baytihi muhaajiran ilallahi wa rasuulihi summa yudrikkuhul mawt. Loolu yitteelu ko daal, moom li mu ci soxla daal la jël ba fa la ca des. La baax ca foofa ca la baax ca foye ko mu tonni jox murid la ca des mu bàyyi ko ba beneen gën bu jotaatee mu def ko fa. Loolu tax muy def noonu, maanaam lii rek coppati daal. Dani wa man yuhaajir ku gàddaay fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, yejit mooy jawaab bi, dina fekk maanaam dina am fil ardi ci suuf muraaxaman. Muraaxaman ñii ni barab yu yaat la, ñii ni wéeruwaay muccukaay la, ñii ni dowukaay ba raw la. Lu ci man di am daal, ku gàddaay ci yoonu Yàlla di nga am la nga doon wut, di nga mucc ci la nga doon dow. Maanaam di nga am muraaxaman ay wéeruwaay kasiiran yu bari, yéen ñi muraaxaman ay yaatuwaay yoo xam ni fa nga nekkan bu xatee nga gàddaay di nga gis fu yaatu, fa nga nekkan boobu ci nga gàddaay di nga gis lu fu dalum xel, fa nga nekkan bu naqaree nga gàddaay ngir Yàlla fu dalum xel, fa nga nekkan bu naqaree nga gàddaay ngir Yàlla itam di nga gis foo xam ni fii maanaam daal xéwal nga fa. Maanaam nee na sabab soosu moo tax man ma gàddaay nag dem Touba nag, mooy daaru hijra ci këru gàddaay, ndax baytul mahmuur foofu la ni màkk tiim. Dina ko wax sax ci téere boo dee bi ci biir téere bi di nga gis sëriñ bi ni la baytul mahmuur moo sooree la Touba ñoo janoo te téere bi dina ci feeñ. Mu ni allazina gaa ña nga xëy ne waaw wasaatan maanaam ak wërsëg, maanaam ku gàddaay ci yoon Yàlla di nga am ay koor wala di nga am ay wéeruwaay wala di nga am ay muccukaay wala ay yaatuwaay yu bari ak wërsëg. Maanaam loolu saaba la Yàlla doon waxal ni leen képp koo xam ne kii Yàlla gënal na la nga bàyyi Màkka, bàyyi notable gi alal yi ba noppi fekk yonent bi, dinañu la defal lu gënal loolee nga ba lépp. Te loolu lu am la. Ñi bàyyi seen lépp fekk Sëriñ Tuubaa, bàyyi seenu sant. Dégg nga Sëriñ Tuubaa ni nit bu la gënalee sa bopp ba nga ni ko it nang ma jur da ngay dal santu santam. Te Sëriñ Tuubaa moom mooy murit, murit moom amul, Sëriñ Tuubaa am. Ndax ba mu xewul murit xewagul, bi mu amee la murit am. Kon nag murit moom boo waxee Sëriñ Tuubaa rek nga wax. Waaw, kon loolu nag murit moom boo waxee Sëriñ Tuubaa rek nga wax. Waaw, kon loolu moom kon moo tax muritullaahi danoo gàddaay ñun, danoo gàddaay suñuy baay. Ne koo ci laaj boo nee ko murit bi moo ko gënal nga jaar ko ci tur kenn murit bu ne nga wooyee ko murit bi moo ko gënal nga jaar ko, boo ko ne murit saadix dana kontaan kontaan tur ba bàyyi teg yoon ci mu ne ko moo koy gënal. Kon kay ñun gàddaay na fekk sëriñ bi. Kon kay loolu ñu digg ci gàddaay nanu ko. Sëriñ bi ni na si ne gaa ñi ay amanoo gëm nañu, wa amilu saalihaat di jëf-jëf ju yiw, ñooña de Tuubaa lahum, ñooñu ñoo moom Tuubaa. Te nee na loolu nag mën a waaw al imaanu raasix ne kooku mën a ndax wax na ci boo xam ne ci mu ne ñi tuddoo jullit bari na lool, waaye ba lislaam soxlaa daal benn jullit taxaw. Xaw ma ñaata jullit nekk Sénégal, waaye ba lislaam soxlaa benn jullit taxaw. Waaw, kon inna lazina amanu wa amilu saalihaati nee na sahida lillahu bi anni muminu wa muslimun wa muhsinun wa mutminu. Sahida lillahu, Yàlla seedeel na ma ni bi anni naka man Sëriñ Tuuba muuminu jullit dëgg la. Sëriñ Tuuba muuminu jullit dëgg la, muuminun aji gëm dëgg la, wa muslimun te jullit dëgg la, wa muhsinun te aji rafet dëgg la, wa mutminu te ko sax loolu dàkk sax loolu dàkk la. Ne loolu Yàllaa ma ko seedeel, Yàllaa ma seedeel ni yaa di jullit dëgg, yaa di aji gëm dëgg, yaa di aji rafetal dëgg, yaa ci mas a teg sa tànk su ma doo ko teggi benn yoon. Nee na xaw ma jullit Sénégal bari waaye nee boobu de benn la fii teggi benn yoon. Nee na xaw ma jullit Sénégal bari waaye nee boobu de benn la fii ci réew mi. Waaw.
Ngelaw ja sëriñ bi fi tasu ko mu wàcc ci xiix rek naa war ngaa bàyyi rek ma jekkali naa waaw. Waaw, naa mën naa dee li mu wax lu rëy la. Dañu góor Yàlla, dañu juróom-ñetti góor yi ngànk xëpp yi, ni juróom-ñetti ñi ngànk xëpp Tayfuur ak Maxruuful Karxi ak Uwaysul Xarani ak Abu Yasidil Bustaami ak Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ak Abu ak Ahmadul Xasaali, Abu Yasidil Bustaami sax Bustaami mu des kenn ah Tayfuur boobu laa fàtte. Maxruuful Karxi ci ca boo ko détaillé dafa rëy, kenn ku ci nekk boo demee na ngeen dem daal fii la ñuy wax Nuurul Absaar fi manaaqibi aali bayti nabil Muxtaar, moo lay wax waxi ñooña. Waaye sëriñ bi man moo yitteel, maa ngi dem sëñ bi moo mu ni ñooña nag noonee ñu mel moom ak nañu mel lépp, mu ni juróom-ñaar ñooñu ñoo ngaan seen adduna booba day nun ñu weex ñi noo ngi toogal ne bi nekki ko juróom-ñetteel ba nu jébbalu, waaye ndekete ba nu jébbalu, waaye ndekete mooy Sëriñ Tuubaa. Loolu naan wax kat ay waa mbokkat. Ay waa ngoog, ndax dafa ni man misluhu fil gharbi laysa yushadu, mu ni man Sëriñ Tuubaa mooy ka nga xam yëkkati baaraam ba misluhu ku mel ni moom laysa yushadu di su ko teg ba fil gharbi sowu jant. Loola naqari sëñ bi tax mu dugg ko ni ko xul fi ba mu xiqee ba naar ba xiqee sëñ Masamba giif, sëñ bi defar leen, mu ne ko xul fil ardi paaseel fil gharbi nel fil ardi, ne ko mel ni Sëriñ Tuubaa amul ci kaw suuf, naa ko bind lool. Waaw nga kon mooma waaye gëm moom ah Sëñ Tuubaa la ñu mën a waat ni mooma, waaye keneen ku nekk ni ko sëñ Seex gi waxal ni xawma sëñ Seex, xawma sëñ Baara, mu ni ci ba dara ni ñox ñox nga tiit, kon yow wóolutoo Yàlla, boole nga wóolu Yàlla ak ragal leneen, te Sëriñ Tuubaa ne ragal ak wóoloo ak yaakaar Yàlla rek la koy def. Lii daal wax na ko Sëriñ Tuubaa foofu la toog kenn du ko yaakaar Yàlla rek la koy def. Lii daal wax na ko Sëriñ Tuubaa foofu la toog kenn du ko fi dul fekk. Moo tax mu ne nag kon ña nga xam ne amanoo gëm nañu wa amilu saalihaat di jëf-jëf ji yiw, Tuubaa texe yow ñeel leen, ñooñu ñoo war a moom Tuubaa. Ne kon Tuubaa yàgg na fi waaye kenn mënu koo moom, ndax liñ ko jaayee jafe ne maa ko moom. Ne Tuubaa texe lahum ñeel na leen wa usnu maabin ak rafetu dellu. Nit ñi dañoo tukki dina nee na dee mooy yoon wi, àllaaxira mooy dëkk ba, waaye nee na ñi nga xëy amanu wa amilu saalihaat daal ñooñu Tuubaa la moom. Nee na kooku foofu la sëñ bi toog moom. Kon moom moom Tuubaa, moom Tuubaa ci zaahir, moom Tuubaa ci baatin. Ndax zaahir ci mooy moo sañ ci dëkk bi tudde ko kenn mësu koo sañ. Baatin bi mooy jëf lu kenn mënta jëf ba ñu xam ne yeeyoo na li mu wax. Waaw, sëriñ bi nee na wax yi kese moom nee na te àndut ak jëf, wax daal jëfa koy dëggal. Nee wax nag bu ànd ak jëf kenn dootu ko mën a wet. Waaw, mu ni yaa ibaadiya llaziina aamanu inna ardi waasi'atun. Yàllaay wax ak jullit yi wala muy wax ak yonent bi ak jullit yi ba keroog dinañ tukki. Mu ni yaa ibaadiya, yéen sama jaam, yéen sama jaam yi, wax bu riis la nag, yaa ibaadi. Sëriñ bi nee na lu Yàlla wax waaye lu yaa ibaadi rek yaa ibaadi ko gën, ndax ixtaara kawnahu abdan lillahi wa xadiman li rasulillah. Sëriñ bi nee na garaat li ñuy bari bari nekk jaam bu Yàlla di jëw yonent bi képp laa ci bëgg. Waaw, te yonent bi it ba ko Yàlla ni ko ba ko Yàlla bindee ni ko yaa ma gënal ci mbindee bi, da ko ni ko ba ko Yàlla bindee ni ko yaa ma gënal ci mbindee bi, da ko ni maa ngi lay jox ñaari pal, seetal gu la ci neex nga jël. Maa ngi lay tànnal nga nekk buur wala nga nekk sa jaam. Yonent bi muus ni ko tànn naa nekk sa jaam. Yàlla ni ko ku muus nga, ndax boo tànnoon nekk buur sa xeet yëpp dina beew lu bari dem ci sawar yonent yu jëkk. Waaw, tax na fóot naa bàkkaar yi ko wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Moo tax Yàlla ni yaa ibaadi, yéen sama jaam yi, li si ne gaa ña ngay amanu gëm nañu, inna ardi naka sama suuf si waasi'atun aji yaatu la. Maanaam ba tey mi ngi wax ay wax la yooyu ca jamono bu njëkk ba la, ca bi nga xamee l'islam métti na, ñuy sonal jullit ñi, maanaam ku ñu sonal Yàlla ñu nga nekk Màkka ngir am looy bañ a ñàkk. Maanaam am nga fa ay tool te boo demee ñu dominer ko, dañ domine moom domaine national moom yàgg na, maa Màkka ñoom xam ne ñoo ko njëkk a def. Ku topp yoonam ñu dominer sa suuf, nangu sa alal. Nga xam ne boo amee tere yi tam ñu teg ci tànk, boo amoon ay seg yi dañ ciy teg tànk, loo am daal nangu nañu ko. Loolu nag dafa tax gaa yi am ci ñuy diibaanu ak gëm nañu yonent bi, waaye wa min man amana wa yaktum imaanuhu xawfan minal kufaari. Am ci it ñu gëm nañu yonent boobu ba baax, waaye yonent bi nag nekk na ku néew doole, ndax ku léeg-léeg mu diñe te naa may waa ji te nga gëm ko daal nga di ko xaw a nëbb ngir bañ gaa yi boo fa lebee ñu gàntu la. Maanaam léeg-léeg nga gis borom daraja ku koy raayal ginnaaw gi ci bëgg bor bu yoromay tax, waaye lëfilu. Maanaam kefeen ñëw fa waaye nag am na lëfilu. Maanaam kefeen ñëw fa waaye nag am na lu muy kiwin. Sëriñ Tuubaa nag nee na kàddu bu dee lépp mbaa muy fay bor du sell. Ne mosuma wax luy lépp, mosuma wax luy fay bor. Dégg ngeen wax bi? Nee na kàddu bu dee lépp mbaa muy fay bor sellatul. Waaw, sëriñ bi ko wax. Nee na man dong maa fi mus ta wax ak Yàlla kàddu gi lépp la muy fay bor ak Seydina Muhammad. Keneen ku doon yonent sax yegg nga ci. Mu ne fa iyaaya man dong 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 fa Doon na ngeen ma jaam ne man dong maa tudd buur, yéen jaam ngeen tudd, li leen di jig dëgg mooy ngeen jaamu. Di nga sëriñ bi daan wax ne ci yenn dénkee mu ni nit day mënta ñàkk lu ko moom, Yàllaa ko bind ci doy di googu moom, nit mënta ñàkk lu ko moom. Te nee na nit lu ko moom lu dul Yàlla rek di musibaam. Nee na kon daal man du ma nungu dara moom, nit lu ko moom lu dul Yàlla rek di musibaam. Nee na kon daal man du ma nungu dara moom ma mën a dulaat lu dul Yàlla, ndax ne nit lu ko moom rek nit ma dañu nit mënta ñàkk lu mu bëgg, te nit lu mu bëgg bëgg dëgg loola moom ko, te lu ko moom lu dul Yàlla di musibaam. Man nag du ma bëgg lu dul Yàlla, dara du ma moom lu dul Yàlla, ndax ne bu ñuy diw fasam bi rek la bëgg, du am jaam ma nga ca fas way raaye ko suqi fekk, bu ñu nee tool rek la bëgg mu nga ca tool du ko fekk, bu dee jabaram rek la bëgg fu ndaw sa toog ma ngay xeeñ gonga ga du fa jóg, moom daal fa lay toog rek. Loo bëgg dëgg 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 loola moom moo la moom, moo tax moom nungul dara moom ko lu dul Yàlla, dara Yàlla rek la bëgg. Mu ne kon bëgg leen Yàlla, doyloo Yàlla, yaakaar Yàlla. Xam nga sëriñ bi waxam yooyu muy wax day wax yu am njëriñ ci nit ñi, duñ defar sa duñu ko gàll, wax yu am njëriñ lay doon. Mu ni rabbi adxilnii mudxala sidqin, yow sama borom Yàlla nag ma dugal dugguwaayu dëgg, wa axrijnii te Yàlla nag ma génne muxraja sidqin, génnuwaayu dëgg, waj xal nii Yàlla nag ma defal sultaanam nguur nasiiran bu ñu dimbal min la dun ko tukkee fi yow. Maanaam mbir la moom lépp looy dugg wax ko Yàlla téye la ci sa tànk. Sëriñ bi nee na lépp looy dugg wax rabbi sidqin wa axrijnii muxraja sidqin, waaw, waccal lii min ladunka sultaanan nasiira, ne Yàlla ne la ca defal ndam, Yàlla ne la ca defal nguur, Yàlla ne defal la kaw njot, Yàlla ne la ci defal nga am ko nu mu ko bëgg tem dajeeg ne ko Yàlla bëgg. Waaw, mu fab ko def ci mu fab, moo tax mu fab laay yooyu def ci tërjumaan bi. Sëriñ bi daa tànn laay yi gën ci Alxuraan rokkos ko ci tërjumaan yi téere ngir bëgg a fàggu. Sëriñ bi daa tànn laay yi gën ci Alxuraan rokkos ko ci tërjumaan yi téere ngir bëgg a fàggu Tuubaa, fàggu murid, door a dem liggéey ci géej. Waaw, moom mu tekk ni rabbi ij'al haazal balada aminan, rabbi yow saa borom ij'al defal haazal balada bi lépp dëkk. Waaw, balada bi lépp dëkk aminan muy aji wóolu. Loolu maam sunu Ibrahima ko waxan Màkka, rabbi ij'al haazal balada aminan, amaana boobu dong moo tax Màkka wóolu. Lu guerre bari bari du fa yegg, lu rente bari bari du fa yegg. Kaaba gi daal lu ëdduna yàqu-yàqu kenn du ko toj, ndax ñaan googu ko aar. Sëriñ bi ñaan googu it moom laa aare Tuubaa, lu ay bari bari du yegg Tuubaa, boo duggee rek dugg mucc la tudd, dëgg mucc. Sëñ Fall noonu na waaye bokkul ak kenn waa ji. Benn waay ni ko damaa demoon Màkka ñëw, mu ni ko waa ji yow bari sa xaalis ko paas rek, dugg mucc, dëkk mucc, dëgg mucc fii dong la. Waaw, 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 nee na moom mooy Tuubaa. Boo fi duggee mucc, boo fi dëkkee mucc, boo fi dëkkee sax mucc, boo fi yeggee sa tànk rek mucc. Loolu la mu ne dëkk mucc, dëkk mucc, dëkk mucc fii dong la. Mu ni ko waa ji boo defee benn bi rek doy na waa ji, bu fekkee da ngay wutim koom nag, bu dee wutim koom nag moom dagan ci jaaratu jaa isatu dagan, yaxantul dagan. Waaw, sëñ bi wax na ko. Nee na kon bu fekkee da ngaa aj ca farata rek tax ngay aj, nee na boo ajee genn bàyyi, bu fekkee ne boo demee am fa marchandise mu yokk sam ko am ne man ngay dem rek. Waaw, loolu suñ wàllu waan. Waaw, moom yokk sam ko am ne man ngay dem rek. Waaw, loolu suñ wàllu waan. Waaw, moom Yàlla it noonu la ko waxee ci Alxuraan. Mu ne kon defal dëkk bi muy bu wóolu, dëkk bu wóolu teew ay. Mu ne waj mum nii wa banni an na'buda lasnaama, maam sunu Ibrahima ni Yàlla, Yàlla nag ma aar te ñag ma wa banni ak samay doom an na'buda ba bu nu jaamu lasnaama xërëm yi. Yàlla nag ma aar, aar lu rabbi yow sama borom inna hunna naka ñoom xërëm yi àdduna na réeral nañu kasiran lu bari mina naasi. Waaw, ci nit ñi, maanaam réeral nañu lu bari. Maanaam xam nga yett benn bant teg ko ko wutal koy bët mu lay xool te du la gis, ngay wax te du la dégg, nga di ko laal te du lëfin, ngay xool te du la gis, ngay wax te du la dégg, nga di ko laal te du lëfin, ñu nga di ko gëm ni Yàlla, kooku ak réer la, réer bu rëy la. Ndax yonent bi ba mu leen woo ñu ne ko bi ma tagg xoonaa ci loolu woo muy ila ilahil waahid, ne ci benn buur, ñu ne ko ah Abu Jahl ni seen waa ji, mu ne Abubakar kaay mi, mu ne ko sa dof bi waxati leen njaaxum bi ni mu ni woo ci téeméer Yàlla ak juróom benn fukk te problème yi du jeex, mu bëgg nu ba ko nag yem ci benn Yàlla, te suñu Yàlla yi bis bu leen teg suñu bët kooku duñu ko gis, duñu ko dégg, xamuñu mu ne loolu mënu ma koo dégg. Waaw, mu ne ko waaw, waaye bu nga réer ga rek du muur ndeysaan dafa dajeeg fadlullahi doona fadlihi, maanaam ku dajeeg maaru Yàlla musibaam. Sëriñ Tuubaa ne Yàlla dafa am ñaari garaat yu muy jëfe. Nee na ku dajeeg baax ga da lay dimbali gindi la nga gëm ko, ne kooko baaxu Yàlla du yow. Ne boo dajeeg maanu ko ne day tee ci yow di la seetaan bàyyi la bànneex ak bakkan ak seytaan ak àdduna jeex ko joñ la dugal la ci kër Iblis te ba nga dee dem sawar. Moo tax mu ni Yàlla nu Yàlla dajaleeg ngëneel la te bañ na dajaleeg maandu ko. Waaw, laan Yàlla fekke na, waaye nag boo dajeeg maandu ko rek mu jàpp ci njàmburam. Waaw, boo dajee ngëneel la nag mu teqali la ca ba ca boo ci duggee ba noppi. Waaw, mooy waxul muy dana lan sëriñ mooy waxul naa asidan mi kulli ma wala jinaan balaa dahar Yàlla bi noonu nu ko waxee woon ci sindi di ci beneen bande defe naa. Fa innahu mu ni faman tabi'ani ku ma topp fa innahu naka moom min nii ci man la, ne koo xam ne dugg nga ci lislaam ci man nga bokk. Wa man xasaani ku ma moy nag fa innaka xafuur rahim. Loolu bokk na ci li ñuy tàggee Ibrahima, lislaam ci man nga bokk. Wa man xasaani ku ma moy nag fa Innaka xafuur rahim. Loolu bokk na ci li ñuy tàggee Ibrahima, ndax moom Ibrahima ak Nuuhum bokkuñu foofu. Nuuhum moom ne rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaara innaka in tazarhum yudillu ibaadaka wa laa yalidu illaa faajiran kafaara. Ba mu wootee ba woote ba yàgg, la tax ñu wula taxaw par exemple ci kanam nit ñi bis penc di woo say nit ñu ne yaa leen tane, yow lañ def ngay yonent bi, yaay njiit li, ngay woote ba woote ba yàgg ñu naan la dof nga, di la saboteeg, di la tifleeg, di saw sa yére, di la duur ak di la xaañ yooyu ba nga ñëñ far nga ko alagal ñëpp. Saay saay yu bon lañu, kuñ jur sax yéefar lay doon. Yàlla ne foofu nag te yonent bi ne dafa am ñaan koo yàlla daf koy jagale lu mu ca ñaan yàlla nungu. Yonent bi nag tam ko yonent yëpp ñaanam da koo denc. Ñoom nag kenn ku ci dëgg ñëñ ñi ba ne alagal sa ñaan jeex sànni tàccu. Mi ngi mel ni li borom la borom alfu laylatin wa layla di wax ni benn waaye bu doon jaamu yàlla ba yàlla jox ko yetti ñaan ni ko loo ci ñaan mu nungu. Waa ji nag demum yembal mu mel ni man dal di ni yàlla li ma lay ñaan ci genn ñaan sama jabar gi la dàq ci jigéen àdduna, jabar ci gën a rafet ci jigéen ñi taaru ba ay mënatu fu mu jëm ma teg borom million ñëw bëgg koo nangu, mënatu koo ñàkk. Mu ni yàlla nang ko suppi ko mbaam, ñu suppi jabar ji mbaam, kenn bëggatu ko ma ko jabar. Mu dikk ni yàlla dimbali ma delloo ko na mel, mu delloo ko xol set ñaan gi mu ci dara dugg na xaloo ba def lépp yem ci jabar bi. Xam nga xool set ñaan gi mu ci dara dugg na xaloo ba def lépp yem ci jabar bi. Xam nga waa ji ñàkk bopp loolu lépp réeram seytaane la. Waaw, seytaane baaxul, seytaane noonu lay réerale nit. Ah, li ñaan nga def ci loolu secret ba ca Màkka dal di nekk fii, ndax wax na fu mu ne aju illa fa bayti kahbatun musibat wa saahibul bayti indi wali maa urida. Kon secret baa nga foofu. Mu ni rabbana yow suñu borom, inni naka man Ibrahima doon inni naka man Sëriñ Tuubaa ni inni naka man Cheikh Ahmad Bamba askantu dëkk naa min xurreeti ci samay sët, naka man Cheikh Ahmad Bamba askantu dëkk naa min xurreeti ci samay sët bi waa din ci wuxur xayri si sax yin wudul borom mbéy inda bayti ka fi sa néeg bi almuharram yi ba de bu ñu xormaal. Rabbana yow saa borom li yuqimu salaata ngir ñu taxawal julli yi juróom. Ku dem Tuubaa xam nga ñaan googu nungu na julli yi juróom. Boo dee ci biir mu nga naa wal usbitan fii jamaatan tuqimu salawaatil xams dahban yaa hakim. Mu ni maa ngi dëkk fii ñu fi cum du amuñu mbéy, amuñuy garab, amuñuy tool, amuñuy ndox, na lépp dikk te wulil ma xool yëpp muy loolu rek ñu doon ñu dikk. Waaw, te bu ñu dikkee nay seen njariñ nag, dikk texe, dëkk texe, dëkk dugg texe. Loolu sëñ Ba loo xam ne noonu la ko ñaane. Moo tax gaa yi sawar walaaw li yukrim man yasuur. Boo demee ci faydul baaxil xaalis wax njariñ laylatul xadar, mais wax na ci téere ba ni walaaw li yukrim man yasuur, mais ku bari tànk Tuubaa sa grade teraanga du teg, mais ku fa bëree dikk ñu fal la du doo fële. Moo tax di baree dem Tuubaa moom lu am solo la. Moo tax mun na mu ni yow yàlla, yow yàlla, ma ni kon Ibrahima dama laa wax ni Ibrahima wax ji mu wax moo tax yàlla xaritam, ndax dañu fa man tabixani ku ma topp fa innoo naka moom min nii ci man la. Yàlla képp ko xay topp na ma ci lii may woote muy laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullah ngeen ñëw di dugg ci lislaam, nee na kooku ci man la, yàlla nga ko jéggal ci barket baat. Wa man xasaani ku ma mooy lànk doon yéewar, wala nga dib ceddo, wala nga dim naafiq, wala ngay aji bokkaale, fa innaka na wala nga dib ceddo, wala nga dim naafiq, wala ngay aji bokkaale, fa innaka naka yow de xafuurun kuy jéggale nga, rahimun kuy yërëma nga. Ket ñeew ko yërëm ko ndax sëñul ñi ko yërëmal yéefar bi, waaye nee na ko de ku lànk ba ñu ñëw de yow borom njéggal la, borom yërëma seen nga wax ne maandoo rek ne moom kalaabewul kenn, dugg nit ci responsabilité, ndax maa kaana istigfaaru Ibrahima li abiihi illaa an maw'idatin wa'adahaa iyyaahu. Ba mu waxee ne yàlla ixfir li abi, yàlla jéggalal sama baay, borom saraa yi nee na booba daa defe woon ni baay bi dina tuub, waaye ba mu naagoo ni baay bi du tuub te yàlla ni ko bu yéefar waaw tabarraa minhu mu ngo ba mu xamee ni noonu la def ko dal leen ci moom. Noonu la ko waxee ci defe naa suru Tawba, mu ne dama bëgg nga dimbali ma jéggalul ma sama baay ngir njuleel gi daal tiis na ci Ibrahima. Noonu mu ganee adduna histoire la bu rëy boo ko seetee lu kiimaane la sax ci noonu ñu ko sànne woon ci àll ba, nañ doon consulter jigéen ñi pour koo xam ne ëmb nga ñu garder la, boo juree góor ñu rey la, ndax xëram yi waxam na lépp ni kii fël yéefar bi mu dajal ren lay juddu. Waaye ba yàlla naree dogal la muy dogale ba dañ ko meesal ba mel ni jigéen joo xam ne gisul dara. Waaw, ba mu ganee adduna it yàlla da ko yóbbu ca àll ba, yebal Jibril mu di ko nàmpal cay weenam ci baaraamam, baaraam bii bu nàmpee mu di ñam, bii bu nàmpee mu.
الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفروض، على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفروض وسنن. شكرته لأنه خسافني وقادني إليه بالتعلم.
بعد ما سبب تخلي وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم صلاة بسلام تبعا على الذي قد أن أتبعا، على الذي من بمرادي اقتدى، في السر والجهر يكون مهتدى. هو الذي هاجر للمدينة، هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فسان دينا. وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع وآله خير النفوس والرجيم. هذا وإني اليوم يا وهاب خيرك في دارين لا أهاب، وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم. منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين، فقمت ميسوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك، عليك ورديت عنك، مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك. ثم إليك لا إله سواك، خسرت لما لم أجد، خسرت لما لم أجد شرواك. فجدت لي اليوم بخير منني وقدتني إلى اتباع سنني من بعد ما كاد امتداح الناس يدخلني، وكدت للأمداح والإطراء أشهد في التأليف والإقراء وفي التعلم وفي التعليم وفي اشتغال بهدى المعلوم. فقلت ذا شكر وذا توسل بالمصطفى شفيع عين الرسل وببني وبناتي معا ليسروا في سريع نجمعا. يا بر يا غفور يا عليم، غفور يا عليم، إني خمر تائب مليم. يا بر يا رحمن يا وكيل، إني كسول نائم أقول. يا مالكي يا خالق الأنام يا خلل المنام، يا خالقي يا كامل الصفات، لك اشتكيت كثرة الآفات. وأنت ذو الجلال والإكرام، فنجني وأولني مرامي. منك أروم اليوم أن أكون ممن أبوا لخيرك الركونا، وأن أطيعك بنهج المصطفى سنة البيداء يا من اصطفى، يا من اصطفى، يا غافر الذنوب يا قريب،